Mais damay ñëw rek tey ci maman Aïcha ak digganteem ak Père Mangone, ndax coow li bari na, ñu ngi naan maman Aïcha moom Père Mangone mënuñu juboo, dañoo yàgg xuloo. Lan mooy seen
Père Mbaye Ngoné, kooku sama mbokk la, sama xarit la. Saa yu nu defee émission ba wàcc, Père jël naa wecc itam dem jënd sama reer. Ba ci tabaski gi, Père Prosper, Sofia, ku ci nekk li nga yor yëkkati nga jox ma ko. Korite ga it la même chose.
Mooy tabaski bi passé.
Waaw, korite ga la même chose. Père sama xarit la, jotewuñu dara, émission bi rek moo ko laaj.
Kon daal yéen nit ñi ngeen nax daal na ci émission bi di xuloonte.
Moo ko laaj. Xam nga émission bi dañ koy dund ma ak Père, mi ngi mel ni nga toog ci sa kër rek di werante. Père moo fay liggéey, man liggéeyu ma fa, invité laay doon ñëw dem sama yoon. Di leen nuyu nag de passage. Wax dëgg Yàlla moom Sofia, Père Mbaye Ngoné sama xarit la, di jotewul dara.
D'accord. Ñu bari sax dañuy wax ne yow ak Père Mangone xamante nga woon ngeen, peut-être xamante bu yàgg. Des fois dañuy gis même ci su fekkee ay xarit ñuy ànd ànd bu yàgg, ñu jékki des fois du ñu neexante. Est-ce que nekkul loolu moo leen topp léegi ba ngeen nekk?
Cheikh Ibra Fall de laa la giñal, lépp lu ma giñ ci maam Cheikh Ibra Fall dëgg la ci man, ndax damaa xam kuy Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ndax diggante boobu laa juddoo te mag laa, duma xale. Histoire bi jàng naa ko ba doyal. Père Mbaye Ngoné ci télé bi laa ko xamee, mooy li ma waxoon rek laay waxaat bi ma taxawee ne ko xamoo ma. Man ñi may dégg ñëpp xam nañ ne musuma dëkk Angle Mousse sama kër papa. Sama papa bi muy gaañu Banjul la ma fekk, Gàmbi googu laa jóge, mooy sama dugg sama kër papa, ma dëkk fa ba ni ma fa génne dem sama yoon. Père nag xëy na xamoon na ma, ndax da siiw naa, ndax sama papa am na ñu ma xam te xaw ma leen, mais gis naa ko ci maam Cheikh Rafal. Père ci gis-gis boobu laa ko xamee. Xam naa nag ay mbokkam ak fu mu jóge Jurbel ak ñi mu bokkal waa kër mère Xaar Jata Fall, mais père musuma xam, musuma koo gis boog dama part personnel, xëy na moom doon na ma gis, waaw.
Loolu mën na nekk. Mu ngi noonu kon ni mu ko waxee, nee na père xaritam la. Xam nga ñoom kon ci télé bi rek la ñuy toog nii di ñu lëre, waaye ay xarit lañ, macha Allah.
Jotewul dara, du sama noon de, wax ko dëgg Yàlla.
Jotewoo leen dara, macha Allah.
Dama koy woo sax mu di ma orange, mu ne ku dee dan lay ber.
Ah, mu di la orange ma ne noonu.
Mu di ma ko may, sama xarita. Père sama juddu la, ndax sëtub Yelli Manel Fall la. Sama juddu la, démb la woon te suñuy descendant la. Père tey jii ab gawloob laa, war naa taxaw wayaan ko mu may ma. Du ma géer, moom mooy géer, mooy sëtub Yelli Manel. Loolu laa séq ak moom.
Alors dañuy ñëw tey ci beneen question boo xamante ni question d'actualité la, maman Aïcha, parce que gis nañ ko jamono ji mu nekk benn phénomène muy saf-safal jigéen ñi nga xam ne dañu koy wax, jigéen ñi di ko utiliser. Tey loolu boo ko déggee ak boo ko gisee, nan la lay def ak noo koy xalaatee? Parce que dañ doon wax yéen seen jamono lépp loo leen doon def wala lépp loo leen doon utiliser da doon nekk lu naturel, mais léegi lépp dafa artificiel.
Ah, doy na waar de. Boo waxee nag ñu ne day yàq sunu marché, waaye doy na waar de. Ah, ku ci wóolu sa bopp doo dem di def loolu. Mooy li ma la wax rek, nee naa la cin bokkul safin, soos yi du nu benn te guy yemut ca nokkas bala. Am na ñoo xam ne xëy na li mu munu mu am na loo xam ne mënuñu ko, xamuñu ko. Am na ci xale yoo xam ne tey am nañ jëkkër, mais xamuñu benn geste bu mën a def ba mën a satisfaire seen loolu. Dañ leen di wax naan leen lii boo ko defee nii, sa ki nga koy seqal dina def nii, dana def naa, ñu dem wuti ko. Xamoo lan la luy jural, xamoo lan la luy jural. Cancer de l'utérus ak lu ne nga fi. Bain intime nag fi lan ko fekk, fi lan ko fekk. Te bain intime bala nga koo mën a def da ngay dem seet gynécologue ba pare, ndax mën nga koo def am infection, da ngay mujj hôpital, ndax doo xam dosage bi. Waaw, mag ñu njëkk ña da nga daan gis koo xam ne day am jabaram topp ko, ñu naan kii lu mu ko toppeek lu mu ko kii, lépp daal ci jonge la. Jonge nag ci yow lay doon, waaye du doon ay produit mu tuddati chimique ak produit artificiel, ay loo xam ne dan mën nan la koo teg kii ko sax muy kararari ci saw yaram.
Kon daal xale
Nga xar jaag jàpp na nga jóge fa wàccu liggéey.
Da nga jàpp ni daal xale yi léegi jigéen ñi wóoluwuñ seen bopp.
Da wóoluwul seen bopp. Ku ci wóolu sa bopp, question bu la posé bu guddee da nga répondre.
Loolu mooy lan, maman?
Lal bi université la, visa bu ne génn na fa.
Moom maman, jàkkaarloo sama caméraman nga leeral loolu na. Xam nga yow école nga.
Sa caméraman laa jàkkaar loolu, li ma lay wax yaa ngi koy dégg. Bu ma dugal ba jaaykati saf safali bëgg maa mere, ndax am naa ci xarit bu koy jaay.
Xam nga yow école la, enseignante nga. Tey bu fekkee tey da ngay wax, jigéen ñu bari dañ lay déglu. Tey lan nga leen di conseiller tey pour li nga xam ne ñu ngi koy def ñu bàyyi ko, wala lan nga leen di conseiller tey à ce que ñoom peut-être mën nañu bañ a utiliser des produits chimiques, mais tey am na ñu mag ñi doon utiliser muy lu doon lu naturel?
Ah, man de li ma xam, dem seeti gynécologue, mu jox la ovule. Bu fekkee ne yaa quelque chose ci yow, mu jox la ovule, jox la bain intime, nga dem def ko. Man de loolu laa xamoon. Man nag sëy, lu ma la ci wax, munu ma la cee wax lu bari, ndax def naa ko ñaari yoon, mais yàgguma ci, yàgguma ci. Man 84, 85 ba nëgëni dégguma alxayri, te maa ngi toog. Xaw li ma xam ci sëy daal, xëy na nit ku nekk nag da nga doon naan di te am expérience. Léeg-léeg ma toog ak samay rakk yoo xam ne danoo jóge seen salañ salañ ak seen wàngar ñu ko rek ci biir kër gi, jar na 14 milliards sans weccit. Léeg-léeg ma toog dégg ñuy wax, mais gis naa ci xale yoo xam ne loolu lépp du leen ci fekk.
Maman Aïcha, du yàggul dara gisoon nañ la fi ñu ne danga fi doon marié ak benn tubaab. Maman, mariage boobu tamit nag, nu mu demee?
Àllarba la wàcc, alxames, àjjuma ma tas sëy ba. Sëyu 3 fan la, ndax 9 weer laa toog di ko kama ko may. Xaw ma waa ji, musuma koo gis. Saa yu ma ko laajee, mu ne ma téléphone yu simple yi la am, amul téléphone yu vidéo. Mi ngi mel ni tey Zeyna nga nekk sama nit, ma ñëw ne la dinaa la may jëkkër ju baax a baax a baax. Yàgg nga maa xam, yàgg nga xam samay mbokk, sama nit nga. Xam nga li ma la wax, da ngay am ci man confiance, da ngay nangu. Mi ngi mel ni loolu ni génn ci internet bi rek, tungu ne boobu dikk, yaay ji di yuuxu te yaakaaroon ne jëkkër ji kiy takk si doomam melul noonu, mu ñëw yem ci. Man nag dafa wàcc aéroport, maa ko jëli, maa ngi ndaw si ma ko may. Dafa wàcc, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, ndax waa ji mag la te dafa tuub, tudd maam Cheikh Rafal. Recevoir naa ko, woo waa ndaw si ma ko may ba mu ñëw. Ma pour muy clair ci Sénégalais yi, ma ne ko kaay jël si ko, wala ma yóbbu la ko ci poste police bu gën a jege, tegal la ko fa. Mu defe ne damay dof, damay kaf. Mu woo ma, ma ne ko kaay jël si ko, yóbbul mu yóbbul ko ko ba këram, tegal ko ko fa. Mercredi, jeudi, vendredi ma tas sëy bi. Benn alal taxoon na sax xëy na ma dugg ci, ndax kuy dugg ci nasaraan daanaka am nga loo ca bëgg. Ndax yaa ngi may déglu, 95 ans la am, 95 ans, 1922, mook sama papa ji ma jur ñoo maase 1922. Ba ma ko découvrir laa ne ndaw si ko yabaate nga, ndax kii xam nga ne dee ko dese nga indi ko Afrique, ak kii fan la mën a jaar 95 ans mu sa génn fa mu dëkk Suède ba dikk Afrique gi. Tooñ nga ma ba ci kanam Yàlla.
Kon ça veut dire dañ waa ji da nga sëy ak moom te xamoo ko.
Xaw ma ko. Mu ndaw si ma ne ma day tey moom, waaw, ni nga sonne nii, waaw, yaa ngi ci aar bi, waaye xam nga aar bi kii yoo ci noonu, dama la koy kii mu di la dimbale affaire yooyu. Ma ne ah, wax na dëgg de, mag la te tuub na, tudd Cheikh Ibra Fall, te biñ koy tuubal sama rakk teewe na ko. Looloo tax ma gëm tuub gi. Tubaab bi fii la wàccub liggéey, ba muy waaj a wàccub liggéey nag, fekk na man génn naa ci ba set. Waaw, génn naa ci ba set.
Toll ni maman Aïcha daal célibataire la, kenn new fi.
Man sax Yee dugguma sax ci yooyu gaam parce que maam Cheikh Fall mag laa, mag laa.
Amul kuy labat, amul ku bëgg tamit. Yaay nag utal sun sa doom yi. Waaw, mais bëgg naa papa nag, yaay booy, bëgg naa nga utal ma papa.
Mag laa, 61 ans laa am, du ma xale. Aw ma problème mu kenn, jotewu ma ak ma Samba, jotewu ma ak ma Demba. Su ma tëdd damay nelaw, lijjantiwu ma nit, aw ma kenn problème, lijjantiwu ma kenn. Bu ma amee 100 francs sax, je suis pénal. Ne xam ne Yàlla mi ngi ci yoon wi, dana dikk. Xam nga li ma la moo tax sax ma xaw a mel nii ma mel. Ñi ma maaseel ñëpp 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 ñëpp, koo ci gis ma nga toog. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi sang-sangu yi. Aw ma problème mu àdduna. Xëy na nag âge ku ca dem di nga vieillir, di nga ras, di nga ridde, waaye mënoon na fee gën a miti. Baax na, doy na sëkk sëkk sëkk, dugguma sax ci yooyu gaam.
Lu tax lu tax bëggoo?
Yee, baax na.
Yaay bo ñun sa doom yi dañoo bëgg nga utal ñu papa nag bu lay wettali.
Baax na, yéen mën ngeen a mën ngeen a sëy, ay gone ngeen. Vous êtes libre comme bonjour ca Paris, mën ngeen a sëy.
Kon tee ñu laa may père nag, père Mangone.
Père sama xarit la, sama càmmiñ la.
Waaw, mais man waaw na càmmoñ ak jigéen tamit nag gis nañ yàgg nañ gis ñuy sëyante.
Man sëy moo nekkul fii ci sama bopp.
Boo waxee loolu da ngay tiital xale jigéen ñi sëyagul.
Ah, xale jigéen yi sëyagul, ku ci tiit yaa fa teg sa bopp de. War ngeen a jur doom, war ngeen a kii, bu ko ci toog ba màggat yaa xam. Man dey baax na. Waaw.
Kon daal fu mu toll nii ñu tëgg combat moo yow ak père wala?
Ma dee te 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 Ah.
Ñu tëgg combat bi yow ak père.
Non, père sama càmmiñ la, père c'est mon frère, père ñoo bokk baay. Déggoo saa su ne da koy wax.
Kon da ngaa bëgg daal maara day taal, Yàlla na yéex nga toog nii ba ba faatu ñëw.
Su ma wàccoonub liggéey nan ma takkal bant, wala ku bëggum néew nga takk.
Mu ngi noonu sama yaay booy mama Aïcha nee na bëggatul góor ñi. Man nag su ma sañoon nag mu amal ma papa bu may wettali, su ko defee su ma nee yaay gestu ne papa, xale yi ne yaay, gestu ne papa, dafay neex, day tax famille bi gën a rëy.
Yéen yéen a ngi ci buntu àdduna. Li ci mbëggeel Trahison li ko ëmb ak lépp ak xol bu jeex. Ngay togg ak di dal daleeg di dem ak a dikk. Su guddee nu di la dërëj dërëj nga mel ni sarbetu hôtel. Doy na sëkk, baax na.